Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne suñ borom moo ñu digal ñu julli ci moom, te bam nu koy digal da koo njëkkee moom, teg ci ay malaayikaam, soog ñu cee teg. Kon mu doon kon loo xam ne lu mat di def la, lu mat di bàyyi xel la, muy julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñuy tàllal suñ borom suñuy loxo, ñaan moom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man-man te mooy borom sañ-sañ, mu gën noo yokkal jàmm ak dal ci réew mi, gën noo sottil xéewal yi nga xam ne da koo yor te doomu aadama yi képp la ko moom la ko faggul. Kon ñuy ñaan ci xéewal yooyu nga xam ne da koo yor te du jeex te doomu aadama yi képp la ko faggul, mu gën noo yokkal xéewal yi ak jàmm ji fii ci réew mi, te ko yokkal ko itam mboolem fi réewi jullit yi fuñ man di nekk. Ginnaaw loolu nag ñu ñëw ngir dénk leen dénkaane boo xam ne suñ borom moo ko moo mos sa dénkaane lu dul loolu. Dénkaane boobee nag mboolem xeet yu jiitu woon ak yi mujje ñëw ñëpp benn dénkaane bi la. Loola mooy nañ ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy ci buñ ko dee tënk mooy bàyyi xel Yàlla ak dund Yàlla. Loolu mooy ragal Yàlla. Bàyyi xel Yàlla ci lépp loo xam ne yaa ngi koy def ak lépp loo xam ne yaa ngi koy bàyyi. Bàyyi xel Yàlla ci képp koy jëflante la ak kenn ak képp ko ak ku mën a doon ak ci mbindeefi doomu aadama yi, mbindeef yi nga xam ne suñu borom a leen bind. Dañoo nekk nag ci jamono joo xam ne dafa mel ni mbir yi dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ne daanaka xàmmeeti lii dëgg ak lii neen dafa xaw a jafe, jafe na lool. Ba nattukaay yi nga xam ne moom lañ natt, moom lañ daa natte itam lu baax, dafa mel ni dafa wëlbatiku léegi doon leneen, doon leneen. Ci leneen la ñuy xoole ak mbaax, ci leneen la ñuy xoole ci leneen la ñuy xoole jàmm itam, ci la war a mën a amee, ci leneen la ñuy xoole itam ndax ñoo ngi dox fi ñu war a dox wala doxuñ fi ñu war a dox. Loolu nag buñ ko defee dañuy xam ne teggi nañ yoon wa nga xam ne moom la ñu soñ borom rëddal. Ndax lislaam day bi nga moom bi mu daataan def dara dafa tàmbalee ci nit ki, kenn nit ta tàmbalee jàll ci mbooloo mi. Nit ki nag lim ko defal ci ay xéewal yoo xam ne yu dul jeex la, kenn mënu koo lim. Xanaa benn benn bokk na ci lim ko njëkk a defal mooy suñ borom moo ko bind, te ba mu koy bind boolewu ko lenn lu ko ko bindal, waaye moom ko bindal boppam. Loolu xam nañ ne teraanga la joo xam ne Yàlla boo ko defal doomu aadama. Ñaareel ba itam mu def ci moom ruu gi nga xam ne xam nañ lépp leer la te ci suñ borom la jóge, mu def ko ci doomu aadama. Ginnaaw loolu itam mu tànn, mu def wax ne doomu aadama moo gën ci mbindeef ci yim bind yëpp, ci ñu bari ci ñim bind doomu aadama moo leen gën, moo leen gën. Yemul ci loola, waaye itam lépp loo xam ne nekk na ci kaw suuf, moo xam géej yi, moo xam doj yi, moo xam miin yi, moo xam lu mën a doon rek, lépp suñ borom dañu koo tàggatal ak mbin ak nundal yi nekk ci kaw suuf yëpp suñ borom dañu koo tàggatal ngir ñu mën koo jariñoo, ngir mën noo dimbali ci li nga xam ne moom la ñu sant. Loola itam tegu yëmut ci loola, waaye da caa delluwaat, da caa dolliwaat teral doomu aadama teraanga joo xam ne da teraanga ju rëy rëy la. Woon ne tam ne doomu aadama da koo bind ci mbindiin woo xam ne lu ko gën a rafet, gën koo tegu ci yoon amut. Boole itam ya wàcce ci moom ay xéwal yu du jeex, yu mën a teg bëtam ak yoo xam ne xëy na sax mën na ca bañ a teg bëtam. Ginnaaw loolu itam mu yan ko moom doomu aadama kóllëre gi nga xam ne mooy gu rëy googee. Kóllëre gu rëy googee nag mooy moom la jox kàttanu mën a nangu wala nangu wala mën a bañ. Loolu nag xam googu kóllëre googee nag muy nangoo ak bañ ci li nga xam ne mooy digganteem ak boroomam. Loola lim koy sant am na kàttanu mën a def loola, am na kàttanu itam bu ko neexee man ko bañ a def. Te bu boobaa nag doonte teggi na yoon wi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci moom mu dox ko. Ginnaaw loolu itam mu def ko préparation boo xam ne dafa sell ba mu doon ndab lu set wicc, lu ne man caa dugg. Do soog ko nag digal ne ko nag li ma bëgg mooy nga jaamu ma man képp, te jaamu gi nag boo koy def bul ci boole kenn, bu ci dugal lenn, def ko rek ngir man. Loola nag li nga koy defee mooy sant ma, mooy man sama borom, man sa borom, man mi nga xam ne maa la jox xéewal yu rëy yi, te boole ci nag boo koy cant, cant googee du ci jam, waaye bu ëllëgee dama la ciy fay, jox la ci sama ngërëm. Kon loolu doon loo xam ne teraanga yi rëy rëy la ci doomu aadama yoo xam ne suñ borom moo ko defal doomu aadama. Wax ne do bindu nit ak doomu aadama lu dul ñu jaamu ko, bëggut ci ñoom ñu di ko wutal lenn Wala ñu di ko faggul len lu man di doon, moom moo leen koy wutal, moo leen koy faggul. Loolu nag ndax moom moo am kàttanu mën a faggu, moo am kàttanu def, moo am kàttanu mën a dimbalee. Kon nag doomu aadama ji agsee foofu, Yàlla jox ko teraanga ju rëy ju toll noonu, de bind ko ci mbindiin mu rafet noonu, lan moo ko war a wor nag ba mu war a jóg tax di taxaw taxawaay boo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci moom, di doxee doxin woo xam ne bokkut ak doxin wi suñ borom bëgg ci moom? Kon lislaam dafa teral doomu aadama teraanga joo xam ne ci benn nit la ko tàmbalee. Benn nit bi mu njëkk a jut, bi njëkk a am ci lislaam ak bay mujj, moo xam góor la, moo xam jigéen la, yépp Yàlla jox na leen teraanga joo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci ñoom waxtu wi nga xamee ne moom lañ nekk ci seen biirum ndey. Muy teraanga joo xam ne Yàlla da koo def ci doomu aadama yépp, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ndax gis nañ ne islaam bokk na ci li nga xam ne defal na ko teraanga ci doomu aadama, te boole ko ci ay ndénkaanam wala boole ko ci yoon wi nga xam ne mënoo rëdd, mooy doomu aadama kenn sañu koo rey te tegoo ko ci fi nga ko war a teg. Den doomu aadama sañoo yàq ab derab ci lu teguwut fenn, sañoo jël alalam ci lu teguwut fenn, sañoo jekki-jekki daal di dugg biir këram te amoo ci ndigalam. Faaw da ngay diisoo bañ bàyyi la nga dugg, nga soog a dugg. Sañoo itam ci doomu aadama jenn di ko askane feneen fu bokkut ak fi nga xam ne fi la bokk. Loolu lépp kon teraanga la yoo xam ne suñ borom moo ko defal doomu aadama. Waaye nag bi mu ko defalee teraanga yi yëpp itam, boole da koo sàmm, da koo sàmmlu, sàmm ko. Loolee tax na nag teraanga yooyu mu ko defal, dara mënu koo dindi ci moom lu dul moom doomu aadama ci boppam. Bu ko dindee ci boppam nag, bu boobaa mooy teggi sutura si nga xam ne moom la suñ borom defoon ci moom, moo teggi itam orma ji nga xam ne moom suñ borom defoon ci moom. Nan la koy teggee nag? Mooy jaar fu mu wërta jaar wala def lu mu wërta def. Bu boobaa itam du tax ñu wax ne doomu aadama ji dañoo war a teggi da teraanga jooje ko suñ borom defal wala sutura soosé mu ko defal ba mu jeex tàkk. Waaye day bala ñoo teggi dara sax ci loolee nga xam ne mooy teraanga ji ko suñ borom def jox ak tedd nga jooju, day doon dañuy wir cëgg ne lii moom moo ko def te defu ko ci ni mu ko war a defee. Bu nekkee ne nii nag moom la lislaam sàmmee doomu aadama ba dugg sàmm ormaamam, sàmm ormaam ba tey aar ko, jàpp sàmm itam ay àqam ba kenn du ko xotti. Loolu lépp nag bu fekkee ne moom la ko lislaam defal, war am na loo xam ne kon doomu aadama war na cee gën a góorgóorlu bu baax a baax. Loola nag mooy doomu aadama ji daa war a xam place bi nga xam ne moom la ko suñ borom wàcce, moom la ko suñ borom defal teg ko fa. Dafa war a xam itam li nga xam ne moom la suñ borom waral ci moom mu taxawe ko, te loolee mu di ko def ci defin woo xam ne wu sell la, wu tege ci fi mu war a tege, du ca wone ak doyadi, du ca wone ak suufe, du ca gàttañ lu ci dara. Lépp rek da koy def, te itam bu koy def itam dara du ak waru du tax mu di ko def, tooñ nit du tax mu di ko def, wone ak rëy rëylu ci moom itam du ko war a def. Loolu nag préparation bi nga xam ne moom la suñ borom préparé doomu aadama ak sàmm gi mu ko sàmm ak teral gi mu ko teral, loolu nag war naa tax kon doomu aadama gën a góorgóorlu bu baax ci taxawee ak yi nga xam ne moom la ko suñ borom dénk te doxloo ko ca. Doon koo xam ne itam dara du ko mën a yóbbu lu mu mën a doon, ndax day xam ne lu mu mën a doon lu nekk ci kanam lu ko war a yóbbu lu nekk, moo xam daraja la, moo xam kattan la, moo xam man-man la, lu mu mën a doon, loolu ab diggante bu gàtt lay doon. Suñ borom da koy daal di koy jël ci moom, te bu koy jël ci moom waxtu wam wax ne ci la koy jël, ci la koy jël. Moo xam benn seconde du ko tardé, du ko def itam te waru koo def. Waxtu bi mu ko war a def wax ne ci la koy defee rek, ci la koy defee. Loolu lépp kon war naa tax doomu aadama bàyyi xel ndigali suñ borom yi ñoo. Loolu nag tax dañuy ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man-man te mooy borom sañ-sañ, Yàlla nañu bokk boole ci ñi nga xam ne ñu jub ñi lañ bokk. Yàlla nañu boole itam ci ñi nga xam ne dañuy jubal ay nit. Ñi nga xamal suñ borom ne ko day xam nañ ne sa yërmande rek ci la ñuy doxee ci kaw suuf si, xam nañ ni itam ëllëg am na loo diggee wala am na loo xam ne tëkkoo nga ko.
Loolee itam xam nañ ne ñun attanuñ ko, mënuñ ca dara. Ñi ngi ñaan nag nga jéggal nu kon suñu bàkkaar, gën noo saxal ci yoon wi nga xam ne moom nga bëgg ñu jaar ca. Te xam nañ ne day ku nekk fii itam ak loo jayu jayu, bul jàpp ne bu Yàlla dalaa bàyyi rek ngay def li la neex. Waaye dafa am loo xam ne fële lay nigée, ndax xam na ne yow mënoo koo rëcc. Nit ku dóor koo xam ne nag mënoo koo rëcc, du jër li ñuy waxee sàcc buy sàcc boo xam ne da nga ko jàpp jërut a yàq ay nelaw. Noonu la suñ borom itam jàppee doomu aadama, lu ko neex ci ak ngir ak woroom ak bëgg a tooñam ak réyam mën na ko yóbbu ci bu def lu ko neex. Waaye da xam ne ëllëg day dajeek suñ borom, te suñ borom moomee du ko rëcc, te la mu war a def ci moom dana ko def. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu almi'ad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallu ala nabiyyikum sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.